Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye. Nuyu leen, rafetlu ni ngeen di àndee ak RFM di teewlu Xalaas, seen émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi ma ci ànd ak Abano Stress, vendredi ma ci ànd ak sama waa ji Passe Partout le phénomène. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di ziar internet, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom, Ndiaye.
Baa yaa ngi ci jàmm daal?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yàlla sant yàgg. Ñi ngi ñaanal waa réew mi yépp jàmm ak salaam fu ñu mën di nekk, di gërëm également partenaires yu baax yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci Xalaas, taamu seen émission fait divers Xalaas, indi fii seen ay produits ngir bëgg waa réew mi xam ko, ndax dañu yor ay yu baax yoo xamante ne dañ ko yéene waa réew mi. Fi ñu mën a waxee ba ñu dégg leen nag ci réew mi, Xalaas la. Moo tax ñuy ànd ak ñun ci Xalaas. Bokk ci ñoom Infinix. Infinix mi nga xamante ne ji ràññee nañu ko lool ci téléphone portable yu baax te garantie. Ñu indi nag li ñu naan Smart 7 série la. Am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD, mais am na beneen boo xam ne fan yëpp maa ngi leen koy wax, mu bokk ci gaamu téléphone ba Infinix indi. Boobu mooy Infinix Hot 30i. Infinix Hot 30i, rapide et fun, écran bu yaatu yaatu, 6.6 pouces, HD plus, mémoire bu yaatu également, 128 giga, 16 giga, ak batterie boo xam ne 5000 milliampères la. Boo ko chargé, da nga koy yor ba fàtte ne war nga koo chargé. Mais également mu am processeur bu am doole, octa-core, maanaam juróom-ñetti cœur, noonu laa la ko mën a tekkile. Moom la téléphone bi nga xam ne mooy Infinix Hot 30i am. Bu fekkente ne jënd nga ko ci suñu revendeur agréé, dinañ la may benn coque de protection ak verre blindé, mais également 10 giga ak Illimix bu toll ci 2200 boo xam ne Orange moo la koy may. Képp ku bëgg ci téléphone Infinix yi, képp koo xam ne bëgg nga ci ay renseignement, mën nga jokkoo ak équipe bu Infinix ci numéro téléphone bi nga xamante ne ji mooy 77 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu gërëm bu baax a baax it établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom ñoo ñu indil gamme bi nga xam ne moo di gamme Vite fait. Vite fait di gamme bi mottali seen bien-être, ndax lu ngeen soxla ngir dund gu neex mi ngi ci gàmmu Vite fait bi. Ñi nga xam ne seen yaram day metti, ñu sonn, coono sonal leen, am na frotté bu efficace boo xam ne marque Vite fait la, muy frotté Vite fait. Ñi nga xam ne dañoo dëkk foo xam ne ay weñ, ay mbóot dañ leen di sonal, am nañu cuuraay bu ci efficace, cuuraay bant la ngir yooyu. Am nañu pompe bu efficace ci mbóot yi ak weñ yi. Ñi bëgg pâte dentifrice bu baax, haleine buy xeeñ lu neex saa su nekk ba ñu weex tàll, am na pâte dentifrice Vite fait. Gamme bi yamul foofu, ne dem na ba ci ay briquet ngir wàññi, ay allume gaz, mouchoir de poche wala mouchoir de table, lépp ci gàmmu Vite fait bi la. Yamul foofu, gamme bi bëri na. 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, moom ngeen di jokkoo ak ñoom ngir am ci information yu gën a yaatu, wala bu ngeen bëggee def seen ay commande. Café gu neex gi ñu naan café Jaalibatu, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Café la boo xamante ne ji ñi ko ñam ñëpp mënatuñ koo bàyyi, ndax gamme de produits bu variété, neex te am solo, am hygiène, am qualité. Café Touba classique am na, café Touba premium am na, café tonus am na, café expresso classique, ay capsule la mooy ñu def ci machine café yi ci bureau yeeg yooyu. Mais également café Touba premium capsule. Partenaires yi jaay café Jaalibatu ci boutique yi, muy boutique yi ci quartier yi, ci koñ yi, muy ci grossiste yi, supérette yi, supermarché yi nekk Dakar ak fépp ci Sénégal, comme EDK, Exclusive, Casino, Supeco wala Carrefour, wala ngeen woote ci 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Ñu jeexale ak waa Optique Vision Plus Sénégal, di leen indil xibaar bu neex bi nga xam ne moom la Optique Vision Plus Sénégal indi ci boutique am yi, mu di ay monture yu bees tàq yoo xamante ne ji kon indi na ko. Optique Vision Plus Sénégal di xamle ne kon lu aju ci verre progressif simple yi, wàññi nañu ko ba ci 35 000 francs CFA. Verre progressif avec photogré ak anti reflet yi doon jar kon 120 000, monture yu bees te rafet, ñu wàññi ko ba ci 100 000 ci Dakar ak ci région yi nag. Boo demee, 80 000 rek nga koy amee. Vision de loin photogré ak anti reflet, 60 000 la doon jar, ñu wàññi ko fii ci Dakar 50 000 ngeen koy amee, ci région yi ngeen mën koo amee ci 40 000 francs CFA. Optique Vision Plus Sénégal, ni ma koy waxee, ñi ngi Dakar, ñoo ngi Saint-Louis, ñoo ngi Louga, ñoo ngi Touba, ñoo ngi Mbour, ñi ngi Kër Mbay Fall, ñi ngi également Thiès. Di leen gërëm bu baax a baax. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Kenn du ñoom, di leen jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Dellu gërëmaat auditeurs yi, gërëm waa Sénégal, fas yéene soobu ak ñoom ci xalaas yi.
Di gërëm Ndiaye, di nuyu ñëpp ñuy yeewoo ci banlieue bu Dakar.
Mais di beral nuyoo waa jàmm gën si Kambaaw. Waaw, di leen beral nuyoo bu baax, ñoom xam nañ, man xam naa. Waaw.
Ay ci kon.
Di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Aw ma seen fay ñëpp, képp kuy yeewoo jàmm gën si Kambaaw. Waaw, sama premier fan club de ma vie fa laa ko amee.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Est-ce que.
Yii ñuy defar ci dëkk bi, moo xam passerelle yi, moo xam échangeurs yi, moo xam pont yi ñuy monter, nañ koy suivre di ci veiller. Njaay bi nekk Lobat Fall, nga xam te ni montage la, ñu ngay démonter boulon yi, ñu ngi koy démonter di ko yóbbu.
Xam naa di ko jaay feeraay.
Nu ñuy def leneen, amu ci benn bu ci am suivi. Buñ ci defar bàyyi fa, ñëw nañu def fa, def ko genre mini marché. Yenn yi def nañ ko curi, xam nga curi?
Cu?
Curi.
Déedéet.
Curi mooy fi ñuy denc ay fas. Boo demee bi nekk fii boori foire.
Waaw.
Fas yaa fa ëpp, sareet yi, jaaykat yi. Soo ko bay bay la noonu nag, ba ñu dem ba miin foofu nag, ba mu nekk seen QG nag, sa waay nga bëgg leen faa jële dafay metti. Mais bi ci Lobat Fall lañ ci wax, démonté nañ boulon yi de.
Mais passe man yaakaar naa ne liggéey infrastructure jox ko askan wi.
Waaw.
Loolu mooy la règle. Buñ ci bëggee topp nag day di def suivi.
Waaw.
Exception day ñëw. Nit ñi ñun suñ jëmmi bopp paas.
Waaw.
Ñoo war a nite.
Baax na.
Sa bëgg-bëgg bopp wala boulon ba ngay dem wekki di ko jaay ay 2000 ak i 3000.
Waaw.
Xalaatoo li mu ma déjà, xalaatoo li xaalis bi ñu dépensé pour liggéey infrastructure boobu. Xalaatoo tey boo wekkee boulon yi lu mu mën a jur ci ay conséquences.
Ci musiba.
Yow li nga xalaat mooy jamono sëkkatal na la, amoo ngor, parce que loolu sàcc la.
Waaw.
Te kuy sàcc moom gore woo.
Waaw.
Nga dem wekki ko, jël ko, jaay ko. Loolu jarul sax ñuy affaire du suivi yooyu. Loolu suivi bi sa bopp la, c'est-à-dire sa bopp la war a nekk loolu.
Boo sàccee ba amatoo rigole, boo sàcc léegi Dakar ay pax la, parce que rigole yi seen kubéer bi yóbbu nañ ko. Nu ñuy def? Du ñu démonter boulon yi.
Ah, nañ fi def courant ko laal mu maas la ñu dem.
Maire bi dafay alerter ci am na garab yoo xam ne dañ leen di jaay sans ordonnance te du yoon. Waaw, dafa am lu mu ci dund, parce que dafa ma contacter semaine passée. Bi ma contacter, mu ni ma nañ ko dénoncé, dafa am benn doom boo xam ne dafa am wéradi xel. Doom ji dafa am garab yi muy jël. Bu ko jëlee da koy calmer. Mais benn comprimé la ko war a jël par jour. Doom ji nag xamuñu fan lay jëndee garab bi. Mais am na pharmacie bu koy jaay sans ordonnance.
Te dafa war a présenter ordonnance bu demee.
Waaw, wax na turu garab bi sax. Doom ji di ko jënd, mais bu ko jëndee da ciy naan ay 10 à la fois, wala mu naan paquet bi yëpp ci benn coup. Affaire bi commencé ko indil problème, di ko indil problème. Ba ma ko mère bu waxee boobu, waroon ma envoyé élément bi, xam naa da koo fàtte. Ba Yàlla dogal bëkki démb xale bi génn àdduna. Waaw, parce que dafa naan lu ëpp, dugg dans le coma, ñu yóbbu ko hôpital, mu génn àdduna.
Te xale bi moo demal boppam pharmacie.
Moom mooy dem.
Jënd garab yi.
Waaw, du xale sax, dëgër na, mag la.
Dëgër na.
Waaw.
Te yóbbul ordonnance.
Du yóbbu ordonnance. Maire bi wër na pharmacie yi nekk ci koñam boori HLM Grand Yoff yëpp, ne ku fi ñëw di jënd garab bii sans ordonnance bu leen ko jaay. Mais am na fu mu koy jëndee te kenn xamul fan la.
Te ñoom wóor nañ leen ne waa ji yorul ordonnance.
Yor ordonnance. Wax na turu garab bi ci élément bi.
Ñu déglu.
Déglu.
Ndax ñuy jaay garab tubaab sans ordonnance, ñu xam ne ñu ngi lor nit. Xale bii nii tey jii sama doom ji dem na nii te dara yóbbu ko lu gannaaw Yàlla lu dul garab yi ñu ko daan jaay attan bi mu di ko jënd chaque jour par ñaari boîte, ñetti boîte, di ko naan ba garab gee ko yàq complètement. Di garab yoo xam ne jarul dara, loru na nii rek dem na. Damay delloo sama bopp ci Yàlla rek, gëm Yàlla, xam Yàlla am ko joxoon. Feebaru xel la amoon, ma ko daan yóbbu hôpital bi nekk Thiaroye, psychiatre bu Thiaroye, ñu di ko defal at traitement. Moo daan dem, dañ ko daan bind piqûre bu ñu naan Piportil Adol.
Artan ak Nosina, yooyu ñett lañ ko daan bindal ak piqûre bi. Piqûre bi par mois la ko daan pikiiru. Léegi adol bi gudd la woon, Artan bi ak Nosina bi ay comprimé lañu. Léegi su ko daan jël, Artan bi normalement benn comprimé la daan jël par jour, parce que boobu moo ko daan xaw soulagé. Léegi comme bu naanee, bu jëlee garab, daf koy xaw a def ay miir. Su jëlee Artan bi moo koy xaw, mooy xaw dindi miir bi. Moom nag mu daal di xëy rek féete ci Artan bi di ko jënd, te yooyu yëpp par ordonnance lañ ko waroon jaay. Léegi nag moom am na fu mu koy jënd, foo xam ne dañ ko koy jaay sans ordonnance. Pharmacie yi nekk suñu côté yëpp ci HLM Grand, pharmacie yëpp laa wër pour ni leen buñ ko ko jaay. Fu ma ci dem ñu ni ñoom duñ ko ko jaay, mais fi mu koy jënd mënu ko xam ndax day dem rek. Léegi garab googu moom la continuer di ko naan par benn boîte, di loo xam ne benn comprimé la waroon di jël par jour, bu dem ba nga xam ne day jël lu mat 10 comprimé wala paquet bi yëpp lay sotti, moqandoo ko, daal di naan ndox. Noonu la ko doon def. Des fois da nga koy gis mu am ba ñetti paquet, ñetti paquet par jour, moom lay ŋàbb di dem, di dem, di dem, di dem ba xëy suba affaire bi dem. Bu ko naanee du nelaw, day mel ne lu ko agité, du nelaw. Ci la xëy rek daaneel ko, mu commencé di wàccu, daal di téye làmmiñ bi, mënatul wax. Mujjee affaire bi téye put gi, luñ ko jox ci lekk du jàll. Ñu nekk noonu, nekk noonu bu vendredi bii pa fu nekk yóbbu na hôpital bu ne ñu yóbbu ko fa. Vendredi passé lañ ko yóbbu Philippe Maguilen. Dafa egg foofu rek ñu commencé ko def perfusion rek, mu daal daanu, nekk dans le coma. Léegi bi médecin bu ñu xoolee dañ ni dafa am infection, kii bi di ko def infection, dafa perforé estomac bi. Loolu moo tax man ne naa ko wax comme ça, garab ñuy jaay sans ordonnance ñu publier ko. Bu ko defee ñuy jaay garab sans ordonnance dootuñu ko jaay, ndax lii ñu ngi lor doomu aadama te xamuñu ko. Selon xaalis bi ñu ciy am, xaalis bi du doon lu bari, mais yaa ngi fajoo ay millions, di fajoo ay centaine de mille, mu jéggi faatu ngay def. Loolu moo tax garab boobu la doon jël noonu, mu ne ko Artan, Artan boobu moo ko gaañ. Waaw, parce que li mu ci doon jël dafa bari. Waaw, day jël du ma 10 comprimé, 15, moqandoo ko. Boîte bi yëpp dana ko naan ko wala deux, ñaari boîte. Waaw, xam naa ñàkk naa sama doom ba pare. Comme ça ñiy jaay garab sans ordonnance ñu def attention balaa ñuy gaañ beneen doomu jàmm. Man xam naa ñàkk ba pare, jël naa Yàlla. Waaw, wutale naa Yàlla, nangu naa dogal suñu borom, mais ñu def attention nag ci ñeneen ñi ñuy jaay garab.
Dégg nga Ndiaye.
Mais booy indi nga lu garaaw.
Waaye.
Indi nga lu garaaw.
Bien avant muy génn àdduna. Ci laa waroon jël élément bi, mais boobu xam naa ne mi ngi nekkoon ci jaabante hôpital yeeg yooyu.
Waaw.
Donc ba finalement mujj ma koon jël dem barki dem lañ mujjee déggante, mu ma mujjee na noppal.
Déjà dañu koy masaw.
Waaw.
Dañ ko masaw bu baax ndax ñàkk nit dafa metti, surtout nga ñàkkee ko ci anam yi muy doom teg ci. Di ko jaajëfali ndax alerté na. Alerté na. Te dina tax par exemple pharmacien yi déjà d'abord ñiy dem pharmacie di jënd garab, dina tax ñu xam ne lii mën na ci am.
Bien sûr.
Pharmacien yi également dina tax ñu xam ne lii mën na ci am. Mais yal na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Mais mbir mu doy waar la de.
Trop.
Lu yéeme la dund de.
Trop.
Lu yéeme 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 la dund.
Trop.
Fu ñu jëm feneen?
Brigade de recherche bu Kër Massar defati na de. Waaw. Xam nga fan yii la passé maa ngi lay ñu ngi doon expliquer fii nii ñi fi soloon tenue correcte, doon dem ci di ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp, di présenter comme ay policiers, yor seen ay monotok, ay rajo ak yooyu. Ñooñu jàpp nañ leen, defeere nañ leen. Bërki démb jàppaat nañ benn gang bu doon def loolu.
Même chose.
Waaw. Kenn ki militaire la bu nekk en service. Kenn ki chauffeur clando la boo xam te mi ngi Kër Massar la doon daw, ak benn courtier boo xamante ni ci jigéen ñooñu daal lay liggéeyal.
Ah, du courtier pour wàllu immobilier.
Déedéet. Léegi nag ñoom ñu dañ doon dugg ci internet bi, xam ñoom seen annonce yi fi ñu koy def noonu. Moom xale yu jigéen ñi fa la ñuy dugg, woo leen mel ni comme client, ñëw présenté comme client ba dugg toog nag, génnee seen carte ne ay policier lañu, génne ay menottes, jàpp xale bu jigéen bi, dugal te salle de bain ba tëj, sàcc xaalis ba mu yoroon yëpp. Dégg nga, bi ñu fay dem na fekk nañ xale bu jigéen benn copine am ma nga fa, ñu sàcc xaalisu xale bu jigéen bi, sàcc xaalisu copine am. Waaye yow Njaay, yow nan ngay nekkee ab bandi wala sa agresseur, nga dem di agressé nit ba pare di ko nopp? Yow sàcc nga xaalis nit ko pare nga tourné, mu tourné nopp copine.
Kam fa fekk.
Waaw, jël numéro am di déggante moom, ko jox ko rendez-vous mu ñëw waaw.
Gis naa dégg benn borom xam-xam mu ne
Waaw.
ñaare ngi yoo xamante ne ji ponkal mu fi daanu rek ñoo ko daaneel.
Muy?
Jigéen ak xaalis.
Dëgg la, mais dëgg la.
Ponkal mu fi daanu rek bokk na ci li leen daaneel.
Yow Usurpation de fonction nga def.
Jigéen ak xaalis. Waaw.
Nga dem sàcc.
Waaw.
Ba pare yow sàcc nga xaalis ba pare nopp ka ngay sàcc. Ndaw si mooy waxal boppam de.
Oui, mais dafa mel ne yow sarab yi àjjuma la ñuy bañ, parce que yow vendredi ay xalaas yu yéeme rek nga fi indi.
Te des na beneen troisième nag bu war a ñëw nag.
Kon duma ci wax, ñu déglu.
Déglu.
Léegi moom kenn ki bi mu ñëwee dafa woote rek comme kii woote sama téléphone en si woote comme kii rek ñëw dugg si ma tëjil ko. Bi ma ko tëjilee mu ñëw toog tombé sa am sama xarit bi ma seet si waale woon. Léegi tombé sama xarit bi jug nag di demaale gàddu saagam bay dem ci la ni c'est la police, génn benn carte ci biir poche bi ni c'est la police, ni c'est la police. Ñu toog leen daal tëj bunt bi daal di ñëw daal di taxaw. Léegi ci la woo beneen morom mi mu ñëw, ci la ni ko ñëwal xaw ma agent xaw ma nan ñëw nga indaale 3 minutes, indaale 3 minutes nga ñëw da nga déplacé oto bi ci buntu kër gi ñu ko teg ndax signal yi foofu noonu mooy loolu. Ci la ko wax loolu noonu. Léegi nag saa moom tamit ci la ñëw dugg si mu tëjil ko yaa ma yóbbu ci salle de bain bi teg ma foofu noonu ci biir salle bi daal may tëj ci salle de bain bi. Mu ñëw sama xarit bi fi nekkoon ñu koy photo ak sama copain bi tamit fi la ko fekkoon ñu koy photo moom tamit ñu photo leen. Sama copain bi jox na leen 20 000, sama xarit boobu ñu fekk jox na leen 10 000. Man sama 75 000 nekkoon sama saak ma jox leen ko ak li ma liggéeyoon 100 000 ma liggéeyoon mu nekkoon sama lekket. Pour man loolu sax loolu duñ ko gis, mais ñoom fexe nañ ba gis ko ak 100 000 yooyu tamit ñu sottiwaale ko daal koy yóbbu. Mais man li ma may chance kenn ki dafa sama xarit bi ma seet si woon kooku la na bon nag ba jëlante numéro am ni après nag dina ko seet si. Ci la xëy nag woo sama xarit bi ni ko da koy seet si. Man sama xarit bi fa noonu bis ma ne ko bul dem, toogal xaar ko mu ñëw. Ci la toog guddi gi nii rek mu yegg ay 20 heures xaw ma 21 heures rek mu yegg. Ñëw bi mu ñëw sax wootul, daa ñëw rek fuggaat comme dab daal di dugg ma tëjji ko mu dugg mu waxtaan xam nga ma yaatal ko mu ñëw toog. Man leen xaaral ma dem jëndal leen lu sedd ngeen naan. Ci laa tëj buntu bi bàyyi leen ci biir. Léegi yebal nag ñoo ñëw fekk ko fa mu toog wax ko yow police nga wala mu ne waa sama carte mu ngi ci saag bi. Ci lañ ko manoto yooyu noonu daal koy yóbbu. Après man tamit ci lañ ma woo ci guddi gi ma dem ñu enquête ma, ma wax leen comme nii rek comme li ma la wax nii, wax leen loolu. Ma xëy man tamit ma demaat def sama plainte. Dafa woote rek comme kii daa woote rek ma tetal ko ba mu dugg ci kër gi normal ba ñëw toog ci la génne gàttam affaire yooyu ñoom police la daal. Li tax jotuñoo yëg sama kaw xam naa dañ fi am fekkoon ay nit, loolu moo tax ndax nekku fi woon man kese daa ñu fi fekkoon na xam naa loolu nag moo tax ñu sóoraale. Tamit ma tëj ci salle bi tamit bàyyi ma ci salle bi tëj ma foofu noonu bàyyi ma fa di ma yuuxu daal di ma yuuxu yuuxu yu metti. Liggéey bi tamit benn côté risque la, dañuy risque tamit leewu xamoo kan la, xamoo fu mu jógee, xamoo daal comprendre daal da ngay risque rek di jël comprendre loolu la rek ñu ci jànkonte. Mais pour l'instant xam nga rek mooy loolu dañuy ñëw kii daal dañoo xaw a doy waar daal mooy loolu dañuy ñëw tamit xam ne jigéen ñi ñu bëgg laa néewal doole.
Dégg nga te nag Njaay kaa yi nii dafa bëri lu ñu koy nemmee ko ci zone surtout zone Kër Massar boobu noonu.
Xam nga dafa am lu ñuy fàtte.
Waaw.
Mooy kiy jaay boppam. Même bu amee këyit. Métier mi légal ci diine.
Waaw.
Diine ju mën di doon nag. Ami këyit dem du jaar fa mu war a jaar di kii même bu loolu lépp amee. Métier mi munta légal.
Dëgg la.
Ñu dem gaaw comme da ngaa yore bagage te temps bi fii la toll.
Dama laa bëggoon jotal wala nuyoo Major Kandji.
Major Bu Kër Massar.
moo nekk brigade de recherche bu Kër Massar. Waaw.
Ñu leen nuyu ñoom ñëpp.
Leen ziar bu baax.
Ayca.
Ndiaye nag semaine bii passée dañoo génn ci benn débat. Benn waaye moo njëkk a ñëw mu ne moom papaam la amul amour paternel am wax fi mu jaar papaam. Ñu xëy am ku ñëw ne yaayam. Ba ki ñëwoon démb dafa wax ne moom li ko gën a métti mooy dafa dox ba fekk yaayam di jaay boppam. Léegi nag kenn ku ci wax benn côté dina am ku réagir. Yaay yi am na ku ci réagir koo xam te ne dafay jaay boppam. Léegi doom yooyu di leen sikk di leen bañ nag du lu yoon du lu ñuy cautionner, mais ci seen ay argument nee nañu ñoom pour dundal seen ay doom parce que seen ay jëkkër joxatuñ leen faalewuñ leen. Kii nag moom jaay na boppam ba mëntul tey boppam ci dara, mën na daw 200 kilomètres jaay boppam, soxla ko ko dimbali nag parce que léegi moom même bu feebaree sax moom ci maanaam ba ci seen biir kër sax seen ñi mu dëkkal seen biir kër sax dañ koy yenn saa dañ koy neexal te jëkkër mi ngi ci biir kër gi.
Xam nga démb bi nga ko waxee ma ne la.
Waaw.
Waa ji wax na dëgg. Ndax ku amul kenn kuy rafetlu ñuy dégg sa yaay wala sa papa ci yoo xamante ne ji buñ ko nettalee nga sëgg. Mais tey yaayam ji muy nga xam ne xolam seddul ci moom, yaayam ji bu la waxoon li ko ci dugal, moom dina comprendre. Xam wax naa la ko fi.
Ma poser la question.
Vas-y.
Day jàll wala ñu bàyyi ba lundi?
Ah, mi ngi dépendre ci auditeurs yi ak Aliou Ba.
Parce que lii dafa nekk sujet boo xamante ni il faut ñu déglu ko ñun ñëpp ba pare pour ñu moytu ku nekk di sikk kenn ci
Man benn affaire daal lenn affaire daal leer na ma.
Waaw.
Mooy ku garaaw nga.
Lu tax nga wax ko?
Yi nga fi indi.
Ah mais man
Non, man xam naa ne ku garaaw nga. Aliou Ba nee na nañu bàyyi ba altine.
Waaw. Ñu bàyyi ba altine.
Ah, moo fi sës de, ndax allo présidence day ñëw te nit ñi dañ koy xaar.
En tout cas dinaa wax ñaari mbir. Ñii di dund yii nii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk du dangaa xëy rek pour yaa ma neex. Am na nag ñoo xam ne moom mooy loolu, mais ñu ci bëri du dangaa xëy pour yaa ma neex moo leen ci dugal. Ñu ci bëri situation dugal leen ci, surtout ñu ne ci buumu sëy di dem def naka sudul noonu.
Dama lay wax fii, jigéen joo gis muy jaay boppam.
Waaw.
Situation ko ci dugal.
Jox leen seen jabar yi dépense, di leen jox argent de poche.
Jigéen joo gis muy jaay boppam, situation ko ci dugal.
Bien sûr.
Dafa am ñetti xeeti jaay sa bopp nag. Ñi nga xamante ne dañ ciy nekk assumé ko. Bu guddi jotee ñu gont, bu fajar gi xotti ñu dem tëddi nelaw. Moom lañu, mais dafa am lu leen ci dugal. Am ñoo xamante ne ji ñi ngi ci seen kër. Kenn xamalu leen, waaye ci leen dëkk. Am ñoo xamante ne ji nag heure buñ ko defee réccu ko, bu soxla taxawaatee ñu dem defaat ko, réccuwaat ko. Mooy ñett yooyu.
Am ñoo xam ne jóge nañ dëkk ba ñëw di wut si liggéey Dakar, tombe ci ay loxo mooy meeru Macky Sall yooyu noonu.
Meeru?
Meeru Macky Sall, Macky Sall yu mag yooyu. Meeru kooba yu mag yooyu. Jël leen di leen jaaroo.
Mooy li ma la wax rek, ku ci nekk situation ku ci dugal. Booy nañ dem allo présidence bu altine ñu waxtaane ko.
77 150 17 17.
Jërëjëf.
Bu leen di.